Non, dama doon laaj kii rek, mu ne gis na Abdou Nguer, te ñun dañ fa dem léegi maak ambassadeur, ñu ne tey visite amul. Loolu la ñuy wax, tey visite amul, te c'est loo xam ne musul am la ci brigade de recherche, nga ñëw di seet nit, ñu ne la mënoo koo gis. Mais tey, je pense, ambassadeur, je parle sous ton contrôle, bi ñu duggee léegi dañ ñu wax ne mënuñu visite, dañ ne ñu visite amul tey.
Ñëwal ci kanam, ñëwal ci kanam.
Yaa ngi bëgg a
Ndeye Sow, balaa Ndeye Sow, vas-y, vas-y.
Non, dama ne da ngeen ma laaj ba xam Abdou Nguer dañ ko libéré. Am na léegi ku taxaw fii, ma koy laaj, mu ne gis na Abdou Nguer ci buntu bi. Ma ne ko noo dem ba gis ko? Parce que ñun dañoo dem di ko seet, man ak ambassadeur, ñu ne ñu mënuñu koo gis parce que tey visite amul. Loo xam ne ça signifie que c'est grave au fait, parce que tey convocation Abdou Nguer, Fatimata Coulibaly ak Omar moo tax tey visite mënul am. Parce que biñ ñëwee, waxuñu ne sax Abdou Nguer la ñuy seet, dañ ne Fatima la ñuy seet. Di soutenir nag Fatima, mu nekk jigéen ju jàmbaare, te yéen jigéen ngeen, yéen a ngi ci média bi, xam ngeen lépp lu fi xew. Mu nekk jigéen ju am fulla ak fayda, liggéeyi wàcc dem këram. Nekk na Leral TV ba bàyyi, macha Allah, musul am benn problème, musuta wax luñ koy xeebee. Te ku waxal Yàlla xam ne Fatima waxul lu war a tax ñu ne ko ñëwal. Mais comme que bëgg nañoo woo Abdou Nguer, mënuñu ko woo moom kese, il faut ñu boole ci ku mel ne Omar, ku mel ne Fatima. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax et on est de tout cœur avec vous. Dafa am nag lu jabaru yolom daan wax, nee na doomam daka daan wax ne dëkk bi comme lido, dëkk baa ngi soog a mel ne lido nag, wala damier wala poker, carte bu teg ñu jël beneen bi ci topp. Woote yu ñàkk fayda la ñu xamul fenn fu mu teg. Te Ousmane Sonko l'a avoué. Xam nga dafa tàmm wax lu du dëgg. La xale bu góor ba naan ko paccal forox. Dafa ne woon moom yëgul woon ne ñi ngi convoqué ay nit, mais à partir d'aujourd'hui, il va plus tolérer. C'est pas à lui de tolérer. On lui demande pas de tolérer, on lui demande de travailler pour le Sénégal. On te demande de travailler pour les Sénégalais, mais on te demande pas de faire du daggasante et du n'importe quoi. Tu vas à l'Assemblée nationale, les gens de l'opposition t'ont boycotté, mais tu as le ñàkk fayda d'être là-bas, de faire du daggasante. Amadou Ba nekk fa, yaa ngi daggasanteeg moom. Aïssata Tall Sall nekk fa, yaa ngi daggasanteeg moom. Bougane nekk fa, yaa ngi daggasanteeg moom. On n'a pas besoin de ça.
Est-ce que poussé leen ko? Ndax moom nee na yéen terrain bi ngeen koy woo, moom moo ko gën a miin.
On n'appelle pas, woowuñu ko ci benn terrain. Amul benn terrain buñ ko woo. Terrain biñ ko woo mooy mu liggéey pour Sénégal. Ñun duñu ay dof. Maa ngi dégg mu ne ñi ñuy fay, ñun amuñu njëkk. Ñun duñu Sénégalais yi am njëkk. Li muy wax da koo xam parce que da ka daan def. Moo tax bi nga nekkee ci opposition bi, amaana xëy na di fay ay nit pour ñu lay waxal. Ñun amuñu njëkk. Ñun dañuy wax, te yow tu me connais très très bien. Yow xam nga ne man awma njëkk. Yàgg ngaa wax ne damay fekk essence yi ci sotti pétrole. Kon yow war ngaa xam ne man awma njëkk. Man lu may wax dama koo gëm, du ma ko wax pour nit. Même man bu ma ànd ak nit te nekkoo ci dëgg, dama naan la carrément nekkoo ci dëgg. Dañ ko wax na liggéey, na bàyyi ñàkk fayda yi mooy def. Homme de tenue yi, bàyyi leen Ousmane Sonko mii ngeen di topp, ngeen di déglu, di yàq seen crédibilité. Procureur xaw ma de la République la xaw ma, bu nekkee am na yoo xam ne dañ lay koy sant, bu yebu nga teggi sa tànk. Lii yàggul. Ku xool nguur gi fi jóge rek di ngeen xam ne lii yàggul. Te yéen seen délai li leen xale yi di wax rek mos dem, kon dara yàggul. Tey Ousmane Diagne bu meloon ni mu war a mel, respecté boppam, defe naa tey ci toogaay bi la waroon a joxe démission, parce que munoo ne ci en fait bi mu ko waree joxe dafa yàgg, mais tey daf cee raw. On demande à Diomaye, c'est le président de la République, mu mën mu bañ a mën, moom lañ fi teg, nañu dimbale mu yëgal liggéey réew mi. Gis nañ Mansour Faye di ko ñaawlu. Mansour Faye dañ koo jox ne ko mën nga génn, mu dem di génn. Bi muy dem xamoon na ne duñ ko bàyyi, mais il fallait mu won Sénégalais yi ñan ñoo nekk ci biir nguur gi. Ousmane Sonko nous a montré qu'il ne respecte pas la justice. Ousmane Sonko nous a montré que nawlawul justice bi. Ousmane Sonko ñu montre que ces gens qui sont là sont incompétents. Li xale bii wax ngeer teg lan la wax? Répéter ce que Ousmane Sonko avait dit et il n'a même pas répété. Il a posé des questions. Est-ce que Ousmane Sonko baalu na?
Sonko nee na moom jàppul kenn, waxul kenn mu jàpp ko.
Mais tey, qu'est-ce qu'il a dit? Nee na à partir d'aujourd'hui, il a donné un ultimatum. Nee na à partir d'aujourd'hui, Ousmane mënoo ñëw tënk. Seydina Mohamed laa la giñal, mënoo ñoo tee wax. Ñun amuñu lu dul Sénégal. Néeg ya ngeen ñuy dugal na bu yewoo ngeen pare ko. Prison ya ngeen ñuy dugal, bu dee bu jigéen bi na pare, bu dee bu góor bi na pare. Parce que du ñu mas a noppi. Ñun dara tënkuñu, xaalis tënkuñu, ngëm-ngëm tënkuñu, alalu àdduna tënkuñu, nguur tënkuñu. Lu ñu bëgg dañ koy wax ci respect nag. Respect bi du yow, respect bi du joomaay. Ñun suñu ndey ñoo ñu liggéey, ñoo liggéeyal ñu, ñun doon nit yu respectueux, nit ñu am respect, nit ñu fonk suñu bopp. Moo tax ñun duñ la mën a manquer de respect, duñu manquer respect suñu institution bi. Vous êtes entouré de gens qui manquent du respect aux Sénégalais du matin au soir.
Insulter les Sénégalais, insulter suñu constitution, insulter suñu institution, te kenn du leen woo. Barki dem lañ gis xale bu jigéen bu toog ne la vie du président est en danger. Ana mu nee nañ woo nañ ko, woowu lan woowu di nigal a woote. Ana ki ñu wàcce woon ki maraalu kirlaayam, nu mu tuddati, Moustapha Diop, fu dossier ba toll? Lu loo leen tëjee Farba Ngom, loo leen tëjee Tahirou Sarr? Le tort de Farba Ngom, c'est d'être l'ami de Macky Sall et d'être un griot bu am xaalis. Le tort de Tahirou Sarr, c'est d'être le beau-père du fils de Macky Sall. C'est ça le tort de Tahirou Sarr. Loolu mooy tooram. Ak liggéey, am ambition. Lan mooy tooru Bougane? Avoir des ambitions, di jox ay doomu sénégalais liggéey. Li ngeen mënul, li ngeen tële, mënoo leen tey nit ñi wax. Bu yoboo ngeen ubbi prison yi, bu leen ko raxas, bu leen ko def, sànni leen ñu fa leelu tomate la, te heure bu ñu génnee dañuy wax. Munoo leen ñoo tee wax. Kooku man je parle pas des pétasses quoi, s'il vous plaît. Man je parle pas Ndeye Khady Ndiaye.
Maa ngi lay fay, sëriñ bi, di nuyu suñu mbokk journalistes yi, di rafetlu seen teewaay sincèrement ci ni ngeen ñëwee couvrir li xew fii ci buntu section de recherche ci ñaari mbir. Bu njëkk bi, jàpp nañu nit ku am kaddu ci réew mi, muy suñu rak, suñu xarit Abdou Nguer, nga xam ni moo waral sama teewaay fii. Man ak Ndeye Sow Layla ñu demoon doon ko set si, mais l'entrée nous a été interdite et xamuñu lu ko waral. Beneen bi ci des, jataay bi dafa am solo ci yéen journalistes du Sénégal, car yéen a ngi dégg sànq li premier ministre bi wax. Xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi. Li ma bëgg a xamal sénégalais yi mooy jóg dafa jot. Jóg dafa jot parce que réew mi toll na foo xam ne mënatuñu toog di seetaan. Et may interpeller sénégalais yi nga xam ne am nañu dara ci seen biir bopp, yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew. Bu ñu demee bay woo nit ci commissariat di ko bëgg a jàpp ci parce que dafa poser ay questions, questions yéen la poser. Réew mi fan yi ay kilifa ñu ngi fiy dee. Diw dee na, diw dee na, diw dee na, diw dee na, diw dee na. Mais ku nekk mën nga ci am interprétation. Xëy na Yàlla moo nekk peut-être di tegub nattu Sénégal. Loolu ku ne mën nga ci poser question. Bu ñu demee ba bëgg ci jàpp nit, jàpp naa ne am na leneen lu ko wundu. Li ko wundu mooy ki ñu bëgg a jàpp, bu fekkee notifié nañ ko garde à vue, muy sama rakk, sama xarit Abdou Nguer, dañ ko bëgg a singili, jàpp ko ci loo xam ne dérangé na leen, parce que dafa bokk ci sénégalais yi nga xam ne préparé wuñu leen. Li ñuy wooyee un investissement humain, defuñu ko ci ñoom pour ñu war a mën a représenter dara ci réew mi. Mais par intelligence humaine ci lay curé ci biir xelam di dajji fen yi nga xam ne nguuru Sénégal gu tey fen nañu ko ba jël réew mi. Mu nekk ku dangereux ci nu war a séq ak moom réew mi ci 5 at yi di ñëw. Jàpp gi nag, li tax yéen ngeen am ci responsabilité, yéen journalistes yi, dañ ko bëgg a booleeg yeneen ñaari xale yi journalistes yu mu bokkandool plateau, ñu bëgg a laqatu ci ñoom jàpp ko. Parce que bu ñu ko jàppee mel na moom Abdou Nguer, dina nekk lu flagrant, dina nekk lu salte ci nguuru Sénégal. Kon yeneen ñaari xale yu jigéen yi ay victimes lañu ci. Et xam nañu ni bu ñu jàppee Abdou Nguer ci lu jëm ci Sonko direct wala waa Pastef, day salte. Ñu bëgg koo jaarale ci deewu Badio Camara. Loolu Sénégal waruñu ko nangu. Ma bëgg a xamal ni au moment où ñu ngi ay poser ay questions ci kan lañ jàpp ci réew mi, questions yi jërul muy sori. Képp ku ñu jàpp ci réew mi, Ousmane Sonko moo la jàppalu. Bu jëmee ci wàllu homme d'affaires, Ousmane Sonko moo la jàppalu. Bu jëmee ci wàllu politique, Ousmane Sonko moo la jàppalu. Bu jëmee ci wàllu toog di wax, Ousmane Sonko moo la jàppalu. Man mi preuve laa ci, maa ngi doog a génne kaso, def naa fa weer, moo ma jàppalu woon. Moo jàppalu Farba Ngom, moo jàppalu Lat Diop, moo jàppalu, moo jàppalu, moo jàppalu. Donc sénégalais yi dañ leen di interpeller foo leen mën di nekk ci àdduna bi. Au moment où nit ñi ñu ngi ci kaso bi, moom mu ngi ci Assemblée nationale bi ak troupeau de moutons de Panurge. Bugguma leen ko qualifier, mais c'est ça la vérité. Bu ñu amee Assemblée nationale boo xam ne am nañu premier ministre bu ay député woo pour ñu waxtaane askan bi, waxtaan jafe-jafe réew mi, mu nekk fa di teesante, di xiiroo ko ŋaayoo. Benn député bi nga xam ni moo fa nekkal ku jégi di Pape Djibril Fall posé question yu pertinente, mu nekk fa di benn benn lanteeg moom. War waa Sénégal war na ñoo xam ne benn benn lante gi ak teesante gi ripaas la bu muy jox xaram yi nga xam ni ñoo ko topp. Teesante mooy Pape Djibril Fall mënul poser question ci lu jëm ci Sénégal, ci ndaw ñi, dee gi ñuy dee, jàpp gi ñu leen di jàpp, gaal yi ñuy jël, mu ñëw di weranteeg moom, di gonfler la poitrine au lieu mu wax ci question yi nga xam ne moom la ko député bu laaj muy lu am solo, mu nekk fa di benn benn lante. Mais benn benn lante boobu noonu, c'est pour faire plaisir à ses militants. May xamal sénégalais yi ni li xew ci Assemblée nationale bi mu ngi ñëw di indi lu gën a garaaw. Bu ñu xefee, Sénégal dinañ changer tur bi, Def benn proposition de loi ñoom ci seen biir, jël Sénégal tuddee ko Sonko City Land. Sénégalais yi waruñu seetaan loolu. Sénégal du mas a doon Corée du Nord, Ousmane Sonko du mas a doon Kim Jong Un, ñun duñu mas a doon ay Nord coréen. Sénégal dafa am ay acquis démocratique, les libertés d'expression, loolu mooy porter la partie rayonnante de d'autres pays. Ñu envier ñu muy réew mu ndaw ci Afrique sowu jant, mais nekk réew mu mag ci tur. Gis ngeen fi mu ne nii institution internationale yi ñuy organisé yëpp, suñu ancien président bi la ñuy jël di ko ci nommé. Ñi yor ñoo xam ne dañoo wax a wax ba ñu jox leen réew mi, au lieu ñu xalaat ci développement ak naataange, ñu jàpp nit ñi di nogatu. Loolu waratul nekk. Waruñu nangu Ousmane Sonko ñëw. Bërki Dembo Ndiaye la juddu, fii la juddoo, yoroo fi, màgge fi, réew mi ko defal lépp. Mu ne mel moom mooy bëgg a sol tubéy ci biir réew mi, bàyyi sénégalais yi ñu wodd. Loolu duñu ko nangu. Donc am na ñoo xam ne dañuy bañ ba bañuy dee. Ñun suñu carrière politique ak ni Sénégal war a doxee, kenn du ko bind ci livre am. Ñun ñoo téyel suñu bopp bic bi, ñoo téyel suñu bopp livre bi, ñoo ciy bind lu ñu neex. Donc sénégalais yi fu ñu mën di nekk, dañ leen di interpeller ñu jóg, xam ni réew mi bu ñu ko seetaanee ci guta ci guta la jëm. Voilà, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.